أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Qaala ibnu Jibrila, di sant Yàlla mi may Limaamu may yu rëy yu sell, jàngal ko xam-xami la duniyaati, xamal ko ma mada wa ma sayaati, sellal ko, jox ko laabukaay yu sella, jox ko nañuy sangoo cangaayal set la. Mbokk yu tedd yi, man seen mbokku taalube Seydina Issa Samb maa leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jéggalu. Koo xam ni miin nga bindi al imaam Muhammadu Saxiir Gay, xam nga ni ñetti bayit yi ma jàng moom la tàmbalee xasida bu am solo boo xam ni mu ngi ko taalifoon le 13 novembre 1961, tuddee woon ka cangaayal janaaba, doon ci leeral nu ñu koy defe. Mu nekk mbir mu am solo nag, moom sangu ci janaaba, moo xam ni boroom jaam yi ci boppam moo ko sàkku ci ay jaamam. Yàlla moo wax ci suuratul Maa'ida ni: wa in kuntum junuban fattaharu, bu ngeen ànd ak janaaba na ngeen sangu. Kon jullit bi nga xam ni man yu génn na ci moom, moo xam góor la wala jigéen la, moo xam bi muy génn ci moom daf doon nelaw wala nelawul, wala jigéen ji nga xam ni mbaaxam jeex na, mbiri tamit jeex na, képp ku nekk ci ñi sangu ci janaaba lu war la ci yow ci lu amul benn werante. Te jàpp naa ne loolu képp kuy jullit xam nga ko, te maa ngi yaakaar ni it ñu ngi koy defee ni ko boroom jaam yi digale. Li nga xam ni moom lay soññe samay mbokk mooy rekk bañ di ko yeexe, waaye di ko teel a def loo man. Ba ci ñaari way dencante yi, jëkkër ak jabar yi nga xam ni sax dañoo ànd ci ab lal, dañuy sopp ci ñoom ñaar ñu sangu balaa ñuy nelaw, ndax dee dafa mën a bett doomu aadama ci waxtu wu ne, mën na koo dikkal, te nit ki génn àddina ci ak set moo gën mu génn àddina yóbbaale janaaba. Kantaa nag liy waral sangu nga def ko ba pare xëy sol sa ay yére, takk sa ay dàll, génn dem di doxi sa ay soxla te sanguwoo, loolu moom dara gënu ko dangereux. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Xasida bi nga xam ni al imaam Muhammadu Saxiir Gay moom la taalif ci ni ñuy sangoo janaaba wala ni ñuy sangoo set, mu ngi ko taalif di ci nas li nga xam ni moom la Seydina Isa Ruuxullaahi bindoon, yónnee ko bépp muxaddam bu nekkoon ci yoon wi 9 mois 25 jours avant muy génn àddina, moom maam Seydi. Mu nekk cangaay lu am solo, te dina ko doy solo jóge gi mu jóge ci boroom jaam yi, muy Yàlla suñu boroom. Yàlla mi may Limaamu may yu rëy yu sell, jàngal ko xam-xami la duniyaati, xamal ko ma mada wa ma sayaati, sellal ko, jox ko laabukaay yu sell, jox ko nañuy sangoo cangaayal set la. Al imaam Muhammadu Saxiir Gay leeral na li mu def nu mu tudd ak li mu ci jublu it lu mu doon. Li mu def laay biir ay mbokki jullitam la tudd. Li mu ci jublu it mooy am ngërëmal boroom jaam yi. Waxal na boppam ni looloo waral ma jóg di wax ngir Yàlla, di laaye biir jullit ña gëm ña Yàlla, te mënuñoo wéral cangaayal farata, xamuñu it la cay sunnaak lay farata.
May leeral ni al imaam Muhammadu Saxiir Gay bindul gis-gisam ci nu ñuy sangoo cangaayal janaaba, waaye dafa nas rek la Seyduna Isa Ruuxullaahi yónnee woon baayam Cheikh Jibril Gay ak yeneen muqaddam yi nekkoon ci yoon wi, yokku ci, wàññiwu ci. Wax na ni may wax di jéema nas la Isa yaxaloon, Ibnu imaamillah ma ñépp a wóolu woon. Moom la bindoon yónnee ko kuy muqaddam ci yoonu Laayeen, ndeke booba day dem wuy ji Buur Yàlla te bëgg a yeesal lañu ko dénkoon ndax ñu man di sellal. Kaña la Seyduna Isa Ruuxullaahi def loolu? Ba mu yónnee gile cangaay ci réew yi ak ba mu wuyu jee borom mbindéef yi, 4 weer la ak 25 ciy fan. Déglul ma wax la ndax nga bañ a juum. Li may def nag man du ludul toxal cangaay loolu nga xam ne moom la Seyduna Isa Ruuxullaahi tasoon, al imaam Muhammadu Saxiir Gay nasoon ko, ma toxal ko ci version audio ngir mu gën a jàppandal ci ñi ko soxla, yokkuma ci, wàññiwuma ci. Xëj na li may leeral ci ni ñuy sangoo mën naa uute ak ni ngay sangoo. Bu fekkee ni loolu am na, waxuma ne ni ngay sangoo wérul, waxuma it nu du version bu authentique, waaye li am solo mooy li may leeral man ci audio bi ci ni ñuy sangoo mooy li nga xam ne moom la Seydina Isa Ruuxullaahi yónnee woon muxaddam yi nekkoon ci yoon wi 9 mois 25 jours avant muy génn àddina. Al imam Mouhamadou Saxiir Gay nas ko ci ay bayit en 1961, nga xam ne teg nañ ci lu mat 10 at sax Seyduna Mandione di doog génn àddina. Seyduna Isa Ruuxullaahi nag mook baayam ak boroomam ñoo gën a xam li nga xam ne moo nekk ci biir cangaay loolu ci ay secret ak ay ngëneel. Ni ñu koy defee mooy da ngay tàmbalee wax bismillahi rahmaani rahim. Nga bàyyi xel ne nag turu Yàlla kenn du ko tudd ci bërëb boo xam ne dafa amee ay sobe. Am nay jaam Yàlla yu farlu yoo xam ne seeni kër buñ koy tabax dañ fay prévoir bërëb boo xam ne fa la ñuy sangoo set, nga xam ne du bokk ak seeni toilette, mu nekk bërëb bu sell boo xamante ni sobe du fa am. Bu dee ci bërëb bu mel noonu ngay sangoo, mën ngaa tudd bismillahi rahmaani rahim ci sa làmmiñ. Waaye bu fekkee ne nag ci toilette ngay sangoo boo xam ne dafa am ay sobe, yellul nga di fa tudd tur Yàlla. Kon bismillahi rahmaani rahim bi mën nga ko fas wax ko ci sa biir xol. Boo ko waxee ba pare, nga raxas say loxo ba ci takki jara yi ñetti yoon balaa nga leen di dugal ci biir ndab li. Bu fekkee ne li ngay sangoo ndab la wala siwo wala paan wala loo xam ne da ngay dugal sa biir loxo ci biir pour man di as, nga dëngal siwo bi wala ndab li, raxas say loxo ñetti yoon avant nga leen di dugal ci biir ndab li. Bu fekkee nag sas ngay sangoo moom day yombal mbir yi, ndax amul looy dugal sab loxo ci biir. Li waral loolu sax mooy loxo yi bu fekkee ni dafa am tilim tilim, boo ko dugalee ci biir ndab li, tilim tilim yooyu mën naa yàq ndox mi ba dootul nekk ndox mu laab boo xam ne mën nga cee sangu. Donc raxas gi ngay raxas sa loxo ñetti yoon ginnaaw boo waxee bismillahi rahmaani rahim balaa nga koy dugal ci biir ndab li, loolu lañ koy tàmbalee. Ginnaaw boo defee loolu, li nga ciy teg mooy nga raxas bërëb bi nga xam ne ci la sobe bi génnee ci sa yaram. Boo ko raxasee ba mu set, nga raxasit fépp foo xam ne ci sa yaram sobe bi taq na ci. Moment bi ngay raxas fi sobe bi génnee ci sa yaram, ci moment boobu nga yéene, ci moment boobu ngay yéenee, moment bi ngay raxas fi sobe bi génnee ci sa yaram. Boo ko raxasee ba raxas fépp foo xam ne sobe bi tax na ci sa yaram, bu fekkee ni fi ngay sangoo ndox mi day taa, li gën mooy nga déplacé wu tuuti ginnaaw bi nga defee loolu ba pare. Loolu la ñuy tuddee xubbiku, loolu la ñuy tuddee siw, mooy nga raxas bërëb bi sobe bi di génnee ci sa yaram. Bu dee ndox mi day taa, nga déplacé wu tuuti. Li koy waral mooy parce que booy continuer di sangu, ndox mi taa noonu te sobe la àndal, mën nay tis di dalaat ci sa yaram. Bu fekkee ne nag fi ngay sangoo ndox mi day dem moom, du jar déplacement boobu.
Donc boo waxee bismillahi rahmaani rahim, raxas sa ay loxo ba ci takki jara yi ñetti yoon ginnaaw balaa nga leen dugal ci biir ndab li. Nga siw te mooy raxas fi sobe bi génnee ci sa yaram ak fépp foo xamante ni taq nag ci sa yaram. Bu dee ndox mi day taa, nga déplacé wu, bu taawul jaru ko. Nga tàmbali nag raxas sa loxo ndijoor. Yaa ngi tàmbalee ci mbagg yi di ko raxas muy wàcc biir ak biti ba ci ceti baaraam yi. Nga tàmbalee ci loxo ndijoor bi, boo ko raxasee ba mat, nga jël loxo càmmoñ bi, moom it tàmbalee ci mbagg mi di raxas biir ak biti muy wàcc ba ci cati baaraam yi. Boo paree nga jël sa wetuk ndijoor, maanaam tey sa yaram dafa am kanam, sa kanam am sa ginnaaw, am sa wetu ndijoor ak sa wetu càmmoñ. Nga jël sa wetu ndijoor raxas ko, moom it yaa ngi tàmbalee ci mbagg mi ci kaw, raxas ko, raxas wetu ndijoor gi di wàcc, di raxas di wàcc, di raxas di wàcc ba àgg ci digg yeel bi. Boo ko defee wetu ndijoor gi ba mu mat, nga jël wetu càmmoñ gi, moom it tàmbalee ci kaw mbagg mi di raxas wetu càmmoñ gi muy wàcc, ngay raxas muy wàcc, di raxas muy wàcc ba ci diggu yeel bi. Boo paree nga jël sa kanam. Sa kanam nag yaa ngi tàmbalee ci baat bi, tàmbalee ci baat bi di raxas muy wàcc, raxas dënn bi, raxas biir bi, raxas jambe yi muy wàcc ba ci yeel bi moom it. Boo paree nga jël ginnaaw gi, moom it yaa ngi tàmbalee ci doq gi di raxas muy wàcc, di raxas muy wàcc. Xam naa ni dina jafe, waaye nga def le tout ba jàpp ni amul benn point ci sa digg ginnaaw boo xam ne raxasoo ko, di raxas muy wàcc, di raxas muy wàcc ba ci yeel bi. Boo defee loolu ba noppi, nga jàppa jàppal benn benn, maanaam nga jàpp comme kuy julli ni muy jàppee, waaye cër bu ci ne benn yoon nga koy raxas. Nga raxas say loxo benn yoon, gallaxndiku benn yoon, saraxndiku benn yoon, mooy dugal ndox mi ci sa bakkin génne ko, sëlmu mooy raxas sa xar kanam benn yoon, raxas say loxo ba ci conc yi benn yoon. Mais boo egsee ci bopp bi nag, ñetti yoon nga koy raxas. Te booy raxas bopp bi da ngay sëgg, da ngay sëggal sa bopp. Souvent booy jàpp, booy masaa, da ngay masaa te ci cat li ngay kam tàmbalee ci jëbi di masaa mu dem ci ndong li ñëwaat. Mais bu dee ci sangu, da ngay sëggal bopp bi, te boo koy raxas ci ginnaaw gi ngay tàmbalee ci ndong li, ci suuf ndong li, sotti ci ndox mi, dugal baaraam yi ci biir kawar gi di ko jaxase bu baax a baax a baax, ndox mi di dugg di wàcc. Moo xam ay njañ nga yor, moo xam ay létt nga yor, wala borom kawar gu bari nga, nga fexe dugal baaraam yi ci biir di ko jaxase bu baax ba mu leer la ni ndox mi mu ngi laal deru bopp bi. Nga def ko ñetti yoon. Boo ci paree nga dem ci nopp yi. Nopp yi moom it ñetti yoon nga koy raxas, ni nga raxasee bopp bi ñetti yoon. Raxas biir nopp yi ak biti nopp yi, bàyyi ci xel bu baax ci bépp point bu gën a ruxe ci biir nopp yi nga raxas ko ñetti yoon. Boo paree, bu la neexee nga raxas say tànk, bu la neexee nga mujjeel tànk yi, ndax surtout nag bu fekkee ne fi ngay sangoo dafa nekk ndox mi day taa. Foofu da nga am ñaari option: bu la neexee mën nga raxas tànk yi ginnaaw bi nga paree ci nopp yi, bu la neexee nga mujjeel tànk yi. Boo defee loolu ba pare, da ngay delluwaat ci wetu ndijoor gi. Cette fois-ci boo koy raxas doo tàmbalee ci mbagg mi, mais yaa ngi tàmbalee ci bopp bi. Bopp bi it, bopp doomu aadama am na kanam, am na ginnaaw, am na ndijoor, am na càmmoñ. Nga tàmbalee ci wetuk ndijoor gi di raxas, di raxas muy wàcc jëm ca yeel ba. Waaye raxas boobu di deuxième fois bi nga koy raxas te tàmbalee ci bopp bi, moom day ànd ak ngay jàng suuratul fatiha muy wàcc benn yoon. Bu fekkee ni fi ngay sangoo foo mën a tuddee turu Yàlla la, mën nga koy jàng ci sa làmmiñ. Bu dee nag bërëb la boo xam ne dafay amee sobe, li gën mooy nga di ko wax rek ci sa biir xol muy wàcc, tàmbalee ci wetuk ndijooru bopp bi di raxas muy wàcc, muy wàcc ba ci yel bi. Boo ci paree nga dem ci wetuk càmmoñ gi, tàmbalee moom it ci wetuk càmmoñu bopp bi di raxas muy wàcc, booleeg di jàng faatiha muy wàcc ba ci yeel bi. Nga jël kanam gi, cette fois-ci doo tàmbalee ci baat bi, mais yaa ngi tàmbalee ci jëbi di raxas muy wàcc, raxas kanam gi yëpp, raxas baat bi, raxas dënn bi, mais fii doo àgg ba ci yel bi, yaa ngi yem rek ci jumbux bi ànd ak fatiha bi ngay raxas di jàng fatiha. Boo paree nga dem ci ginnaaw gi, Cette fois-ci doo tàmbalee ci doq gi, mais yaa ngi tàmbalee ci ndong li, di côté bi féete ginnaaw ci bopp bi, di raxas muy wàcc, di raxas muy wàcc ginnaaw gi yépp ba ci ndigg li. Raxas boobu it day ànd ak suuratul fatiha. Boo paree ci yooyu, nga jël ndox def ci sa diggi loxo ba mu fees, nga sotti ka ci sa kaw bopp, daldi wax ñetti baat yi: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, laa ilaha illa allah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Cangaay li mat na. Lii la Seydina Isa Ruuxullahi bindoon avant muy génn àddina, yónnee ko bépp muxaddam bu nekkoon ci yoonu Laayeen. Al imam Mouhamadou Sakhir Gueye nas ko ci benn xasida en 1961. Ginnaaw bi al imam Mouhamadou Sakhir Gueye leeralee cangaay li ba pare, daf cee teg ni am na ci ñoom di boroom xam-xam yi, am na ci ñoom ñu wax ni ku xamul luy sunna ak farata kooku sanguwul. Am na ci ñoom ku wax ni it ndeem sangu nga nañuy sangoo te juumuloo ca, set nga. Comme nag xam faratay sunna, faratay sangu ak i sunnaam am na ci importance lu toll noonu, lu tollu degré boo xam ne poussé na yenn boroom xam-xam yi ñu jàpp ne ki ka xamul bu sangoo sangaay loolu wérul, te julli gu mu julli ci biir sangaay googu it wérul, donte am nañu wax contraire bi, waaye comme solo si àgg na foofu, kon day baax ñu leeral ko comme moom ni mu ko leeralee ci biir xasida bi. Faratay sangu juróom la. Bi ci jiitu mooy yéene ngi ngay yéene ne da ngay sangu set ci bi ngay tàmbali. Wax naa yéene jooju fi nga koy defee, te mooy jamono ji ngay raxas fi sobe bi génnee ci sa yaram, moo jiitu ci farata yi. Bu ñaareel bi mooy nga fexe ba sa yaram yépp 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 raxas nga leen. Ci foofu nag la nit ki di bàyyee xel bépp point bu sori wala bu ruxe ci biir yaramam. Na ci def bu baax attention, ginnaaw noppa yi, diggante baaraam yi, suuf tànk yi, poxataan yi, fi gën a ruxe ci sa yaram fu ci ne na la leer ni raxas nga ka, ndax raxas bépp point ci sa yaram dafa bokk ci biir farata yi, te mooy ñaareel bi. Bokk na ci biir farata yi ngay jonj, mooy nga bañ a rek sotti ndox mi ci kaw mu wàcc, waaye bépp point bu ne danga kaa war a jonj ak say baaraam bu baax jamono ji nga koy raxas. Bi ci des moom lañ tuddee méngale cër yi, muy ñeenteelu farata bi, mooy nga bañ a ànd ak yeexate, nga bañ a yeex ci li ngay def, surtout ci jamono yi nga toll nga xam ne nit ñi sàggan nañu, mën nañoo yóbbaale seen téléphone ci fi ñuy sangoo, tàmbali sangu bi nga woo leen ñuy wuyu téléphone. Waaw, yeexaay boobu ni ñu koy mesurer, dañuy wax ni nga fexe ba boo raxasib cër balaa ngay raxas bi ci des, nga balaa ngay raxas bi ci des, cër bi nga jëkk raxas bañ a wow. Yaakaar naa nag raxas cër bàyyi ba mu wow ngay doog a raxas beneen mooy sangu moomu yeex na lool. Donc méngale cër yi te mooy bañ a yeex ci li ngay def, cër boo paree rek entamé bi ci topp, loolu ci farata yi la bokk. Bu juróomeel bi mooy nga xàllil kawar gi, te mooy bu dee kawar gu bari nga fexe dugal say baaraam ci biir, jaxase karaw gi bu baax, def ci ndox ba mu leer la ne mu ngi laal deri bopp bi, moo xam da nga ami létt wala da nga ami njañ, nga fexe ba loolu nekk. Bu dee say kawar bariwul moom day yombal loolu. Donc yooyu ñooy faratay sangu te muy juróom. Al imaam Muhammadu Saxiir Gay wax na ni waxal ni faratay cangaay juróom la: yéene ja booy dugg ca biir cangaay la, méngale cër ya lim ko muy ñaareel ba, ragga ga mboolem cër ya mooy ñetteel ba, matale cër ya ñëw na di ñeenteel ba, xàllil kawar ga moo matal juróom ba. Li nga xam ne nag mooy sunnay cangaay, ñoom ñeent lañu. Bi ci jiitu mooy raxas gi ngay raxas say loxo ñetti yoon ci tàmbali gi, ginnaaw bi nga waxee bismillahi rahmaani rahim, balaa nga leen di dugal ci biir ndab li. Bu ñaareel bi mooy gallaxndiku. Ñetteelu sunna bi mooy saraxndiku. Ñeenteelu sunna bi mooy nga fexe ba raxas sa biir bën bëni nopp. Foofu moom day jar sax nga jël tuuti ndox dugal ci biir nopp bi, dëngal ko ba mu leer ne ndox mi jàll na, mu bañ a doon ndox mu bari, ndax bu baree mën na laa indil ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram.
Leneen lu dul ñeenti sunna yi lu ñu soppale ci biir sangu. Al imaam Muhammadu Saxiir ngay wax na ni sunnay cangaay la mooy nga jëkke loxo ya, raxas ko ba ca takkukaayu jara ya, balaa nga leen dugal ca ndab la ñetti yoon, raxas sa biir bën bëni noppa ñetti yoon, gallaxndiku, saraxndiku yii sunna la. Leneen lu des xamal ni lu ñu soppa la. Kon ma tëjee audio bi li al imaam Muhammadu Saxiir Gay tëjee xasida bi tamool alhamdulillahi ba lanu jublu woon matee ci nas la Seydi Isa yaxaloon. Maa ngi gërëm bu baax di sant Yàlla cim ndimbalam ba way wi mat bu sell. Nan sant Baay Laay mi nu teeroo taani, taalam ba leeral na sawook bul daani. Ñuy ñaan ci Yàllam ndimbalam ba ñuy matal li la cangaay ci fépp fu ñu ko waral ak fuñ ko sunnaal. Wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.